Yonent bi dafa jàngale ni irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama. Du asamaan a tax, du suuf a tax, mais xam nga lan la? Kilifa yi ñu féete kaw ak njaboot gi féete suuf. Boo bëggee njaboot gi féete suuf jox la cër, da nga leen di yërëm. Boo leen yërëmee, ñu jox la cër bi nga war a am. Loolu moo tax Sëriñ Habib, ci mbaaxam, ci mën a dajaleem ak ci rafetal mbokk ak ci kilifteefam, mu ñëw wéttali ñu ci li ñu def nii. Waaye lii moom moo ko moom ak képp ku Seydi Hadji Malick moom, parce que lii bu amul leneen mooy am, te bu leneen amee jam-jam mën na am kër Seydi Hadji Malick. Ñeneen ñi nga xam ni dañuy def, dañuy gis vide ba def ci lu ñu war a def. Ñun ñi nga xam ni ñooy yeewoo ci kër gi, di yeewoo ci xadara bi, ñoo war a joxe bon exemple pour ñu yeewu ni xam ni lii rek moo war. Waaye li ñu def nii du pour ñun, pour gan ñi la. Waaye liñ ci ñaan mooy Yàlla buñ ci gis suñ bopp.
Léegi tey ñu gis teewaayu Serigne Moustapha, teewaayu Serigne Mame Abdou, Serigne Birahim nga xamante ni lépp benn la, Cheikh Mouhamad, loolu lan la lay defaat, macha Allah?
Xam nga mbokk goo gis dafay am xarit. Man mën naa ni man sopp ma leen, wallahi ñoom ñoo ma soppal seen bopp. Seen cofeel yëngal sama cofeel, ma sopp leen. Xam nga sama relation ak ku mel ni Mame Abdou ak Moustapha, du ma wax ci Cheikh Mohamed ak Birahim, c'est autre chose. Waaye Mame Abdou ak Moustapha xoolewu ma leen seen jëmm, seen baay laa leen xoole. Lu ma am sëñ bi Abdou ma ko gënal. Bi may nekk ndaw jóge Fass Touré ñëw, sa baaba dafa woolu sëñ Babacar Abdou, mu ñëw mu wax ak moom. Bi sëñ Babacar Abdou demee, mu ni ma demal nga wuyu sa baay, waaye nag bu ko def baay, def ko kilifa. Demal ci moom, fu mu la jaarloo jaar fa, lu mu la def loo def ko. Ma ñëw rek toog, sëriñ waxul ak man dara, waaye dafa jëflante ak man. Waxul ak man, dafa jëflante ak man. Jëflante googu nag nekkul lu nit teg bët, moom xam na, man xam naa. Loolu waral nag njabootam gii ma teg leen foo xam ni du ma ni ña ma fa teg bëriwul, waaye raar na, parce que dafay kenn ci man moom sëñ Babacar Abdou. Ba noppi mu boole ma ak njabootam, ñëw na ba ci kër gi fii, ñëw na ba ci kër gi moom sëñ Babacar Abdou. Te lépp mbaaxam ak woyof la. Te ñoom seen mbaax ak seen woyof buñ koy jëfandikoo du pour jëf ko la, mais pour jàngal ñu la. Bu ñuy ànd ak suñu waajur ñoom def leen kilifa, dañuy jàngal ni ñun bu ñu àndee suñu biir ku ne war ngaa def sa moroom kilifa. Ñoom loolu lañ ñuy jàngal, moo tax ñu ànd ak ñoom. Waaye boo gisee ñu ñëw teew fi, Birahim teew, Cheikh Mohamed teew, di suñuy ay rak, seen mbaax la, waaye lii seen liggéeyu maam la. Dañuy ñëw pour jël li ñu moom, ma ñëw di leen ci jàppale, waaye man duma ci dara, lépp ñoom la. Waaye seen teewaay rafet na, parce que am na yoo xam ni dafay dalal xelu njaboot. Njaboot gi mooy ñi yaakaar ci Seydi Hadji Malick te teg seen bët ci ñoom. War nañ jàngee ci ñun bennoo, war nañ jàngee ci ñun juboo, war nañ jàngee ci ñun rafetal. Te boo xoolee loolu moo fi xew depuis muy xew ba tey, loolu moo fi xew. Waaye Habib ñëw tamit nekk suñu kilifa, nekk suñ Babacar Sy Mansour, ñëw taaral bis bi, macha Allah. Waaw, xam nga nit kenn du ko cof, nit kenn du ko cof, nit da nga koy téye ci ni mu toll ba mu yëg ni téye nga ko, boobaa dama xam fi nga ko teg. Te ñun amuñu lu ëpp daara ji. Sama waajur daf ñuy wax ni Ñaar boo jotee ak ñoom yaa leen tooñ. Kenn ki mooy ki am doom bàyyi fi ndeyam ak baayam, bàyyi fi ay mbokkam, tuddee la ko, kooku loo jotee ak moom yaa ko tooñ. Keneen ki mooy ki bàyyi ëttu baayam ñëw sa ëttu baay di fa daj loo fa dajul, di fa def loo fa deful, kooku boo jotee ak moom yaa ko tooñ. Te ñiy ñëw fii di jàng si ci daara ji, ñu leen di tuddee ay taalibe, te man ma nekk ci seen biir doon taalibe comme ñoom. Ñu ñëw fi di jàng, di sàkku xam-xam, di sàkku barke. Bu ñu ñëwee ànd boobu noonu dafay neex, day dalal xel la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ca bam ànd ak saxaaba ya, ñu dem ci àll bi, xiif war a lekk. Bi ñu amee lu ñu war a togg, kii ni maay wuti xorom, kii ni maay wuti ndawal, kii ni maay wuti, kii ni maay wuti. Yonent bi xool ni wut nañ lépp ba mu des mat, mu ni wali jamaul xatab. Kon rôle boobu la ñu war a dox seen diggante ak ñoom. Te sama wajur daf may wax ni ànd ak daara ji ca ba muy teel moo gën dabaatal ànd gi, parce que ci daara ji rek nga mën a am nit raw la di la jàngal, bis ñëw ngeen ànd mu jiital la, boo juumee mu jubbanti la, mel ni dalay jox dara fekk dalay gàgganti. Àndu taalibee ko mën, comme ni suñu Habib doon jàngale sànq ci ñi nga war a jàpp ak ñi nga war a téye. Waaye daara ji war nañ leen a jàpp, war nañ leen a téye, parce que ñoom loolu mooy seen rôle ci kër gi. Te Maam Maodo li mu favoriser woon du njabootu, du doom jum jur, ku bëgg xam-xam te nangu koo jëfe te ragal Yàlla. Te loolu boo koy wër da nga koy wër ci daara ji. Moo tax ñun foog ñu nekk ak ñoom pour ñu wàll ñu loolu ñoom. Te képp koo xam ne sa xalaat ak sa poche ak sa loxo ak sa kàttan def nga ko ci bis bi, yal na la Yàlla fay. Yàlla nag mooy fay. Kon ñun mënuñoo fay, waaye mën nañoo sant, mën nañoo ñaan. Li ñu ñaan yal na ko Yàlla nangu. Di ñaanal télé bi nekk Habiba TV, te muy te bëri na lu siiw ci xadra bi, ci moom la jaar ak ñu mel ni moom. Waaye ñoom ñu koy beral loxo di ko ñaanal Yàlla. Fi ñu dégg yenn télé yu mag yi, Yàlla nañ dem ba dégg ko fa ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ngay siiwalee njàngale yonent bi ak njàngale ko Seydi Hadji Malick, yàlla na Yàlla siiwalee noonu télé bi ba yëkkati ko, yeggal ko fu kawe sa njort, incha allah. Yàlla na ko Yàlla def.
Alhamdu lillahi, alhamdu lillahi, alhamdu lillahi rabbil wahid.
Seydi El Hadji Malick ne alhamdu lillahi, alhamdu lillahi, alhamdu lillahi rabbil wahid.